Ana journaux yi?
Ay ca yaa ci des.
Ñu dem. Jërë ngeen jëf.
Door ci Observateur, moom laa soxla. Observateur ñoo ko mi nga xamante ne ji xëy na dikk ci lu aju ci benn waxtaan boo xam ne seq na ko ak Omar Sarr. Omar Sarr gi moom mooy coordonnateur bu Parti démocratique Sénégal. Abdoulaye Wade ak primaire yi nga xam ne mi ngi koy wàcc ci biir parti bi jëm ci kan moo jiite Parti démocratique Sénégal. Omar Sarr li mu wax moo di moom gis na ne ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade moom moo gën a taxaw ngir gañeel waa Parti démocratique Sénégal. Dafay sàkku ci Souleymane Ndéné Ndiaye ak ñi nga xamante ne ji ay frères de parti la ñu jàppale ki nga xamante ne ji moom moo di Karim Wade. Omar Sarr kon loolee la wax ci journal bi nga xamante ne ji moo di Observateur. En tout cas waxtaan wi mu seq ak Ndiaga Ndiaye ci biir Observateur bari na, waaye waxam jooju am na koo xamante ne ji du ko neex. Nañu xooli xët mu njëkku Le Témoin ne foofu ci Le Témoin gis nañu fa ki nga xamante ne moo di Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada moo jiite groupe parlementaire libéral ca parti ca Assemblée nationale. Moom li mu wax mooy lu aju ci parti boobee nga xamante ne bëgg nañ ko jox Karim Wade, moom du ci ànd. Ndax yéenekaay bi nee nañu ci audience boo xam ne séq na ko ak Abdoulaye Wade, moom Modou Diagne Fada li mu wax président Wade mooy da nga may jox Parti démocratique Sénégal ma toog doxal ko, munoo ko kon ma daal di jóge fii daal di dem feneen. Journal bi nañu nag am nañu ne moom Modou Diagne Fada jot na daje ak ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall, te pexe Macky Sall bu fekkente ne antu na, ki nga xamante ne ji moo di Modou Diagne Fada li muy def mooy dem ànd ji ak Macky Sall daal leen di bàyyil seen parti ba foofee. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien mi nga xamante ne ji ci ni ma ko waxee, Sud Quotidien xëy na dellu si waat ci lu aju ci wax ji nga xamante ne ji Jean-Félix Pagano mooy ambassadeur bu France fii ci Sénégal waxoon na ko jëm ci ne layob Karim Wade bu ci Karim génnee noone am ca non lieu dina ko jaaxal. Yéenekaay bi nañu waxam jooja nag dina ko rëccu, ndax bu ñu sukkandikoo ci kaddu yi bawo ci maître Madické Niang ak ki nga xamante ne ji moom mooy maître Assane Dioma Ndiaye, ci gàttal tegaat nañu tubaab bi ci àndam. Li nga xamante ne ji amoon yéeneen wax nañ ko ko, li ñu bëgg moom Jean-Félix Pagano dégg na ko. Grand Place moom it dellu si ci moom i le mbir mu di lu aju ci Jean-Félix Pagano ak wax ji nga xam ne wax na ko. Journal bi nañu Alliance Sauvons le Sénégal am nañu benn marche bu ñu fas yéene def, manifester ci buntu ambassade bu France ngir di ñaawlu wax yi nga xamante ne ji tubaab bi wax na ko. Dañoo gis ne tubaab bi dafa wàcc ab àndam. Quotidien leneen la gis, ndax nee na Jean-Félix Pagano ak wax jooju nga xam ne wax na ko, bu demee ba sañ a wax ci Abdoulaye Wade, bu demee ba sañ a wax ci doomi Abdoulaye Wade, c'est parce que Abdoulaye Wade moo ko permettre, ndax moo doon sàkku ci ñu juger doomam fi nga xamante ne ji moom moo di France wala kon ci États-Unis. Walfadjri xëy dikk ci diggante Abdoulaye Wade mu di waa Wadeen ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa France, diggante baak na mu demee, nañu xamante fa ñu doon jaar, loolee lépp yéenekaay bi di Walfadjri kon xëy na dellu si waat. Mais Le Quotidien ci la ñuy Walfadjri kon mi ngi ni li la wax ci lu aju ci diggante Abdoulaye Wade ak Karim Wade ak Sindiély Wade ak Viviane Wade, seen lëkkaloo, seen jëflante, seen nekkin ak réewu France. Ma dem ci Libération mi dikk ak ñun ba léegi ci wàllu yoon. Libération dafa xëy dikk ci lu aju ci li nga xamante ne ji moom mooy El Hadji Mbaye Ndiaye ASECNA, autorisation la ko cour répression enrichissement illicite jox ngir mu génn réew mi, waaye journal bi nañu tribunal bañal na ko la ñu defaloon Bibo Bourgi, loolee kon la ñu ko defal. Ci gàttal dañu ko bañal li nga xamante ne ji moom moo di génn gi. Réew mi Quotidien génn foofu yépp xëy ci leneen, diwaanu Ziguinchor ak 600 millions, 600 millions yoo xamante ne ji yéenekaay bi nee nañu dañu ko waroon a jàppale jigéen ña foofee, mais nar naa tas Ziguinchor, ndax la fa am moo di gars yi dañ ko bëgg a politique, am ci jigéen ñoo xamante ne ji ànduñu ci. Kiñ ci tuumaal nag moo di Doudou Ka mi nga xamante ne ji moom moo jiite FONGIP. Populaire laa jëm jeexalee fa ak lu doy waar. Yéenekaay bi di Populaire dikki ci mu di loo xamante ne ji journal bi ne nañu ca Grand Yoff la xewee. Benn liir daal la ñu fekk ci néegu yaayam, ñu dugal ko ci benn mbuus. Yéenekaay bi nañu bi ñu ko yëgee gars yi daanaka kenn ñëpp dañu tàggoo ak seen sago. Pape.
Jërëjëf. Ay wax yu rëy rek ngay wax.
Pape, bi ban studio la?
Fii de mooy studio 22.
Fi nga ma indi?
Maa la wax li.
Ah booy boo
Te kat pare gu ñu de. Xam nga semaine bi yeewu leen, suñu yeewu leen am na un an. À partir de semaine prochaine dañuy dem studio 45. Xanaa dégg nga.
Ah boobu fu mu nekk?
Fële. Ca kaw.
Nga ne bii mooy benn studio?
22.
Waaw, def teg wantaay nag, dégg nga.
Waaw, incha Allah. Merci Mamadou Mohamed Ndiaye pour revue de presse bi. Mën ngeen ko déglu ci replay yu chaîne TFM ci YouTube bi, wala sax ngeen amaat revue de presse bi ci suñu ay jotaayu xibaar ca kanam ci bëccëg bi, wala sax ci rajo Futurs Médias.